Laaj mu ni dafa seetlu lu gën a bari buñ la laajee laaj ci fatawaay booy tontu da ngay tàmbalee kàddu alhamdulillah, muy laaj ndax loolu sunna la.
Alhamdulilah kay, loolu bu àggul ci farata itam moom sunna lay doon, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xawma ci ñaata ci ay xutbaam ak ay waxam lu nekk dañuy wax ne fa xamidallah wa asna alayhi, loolu lañ koy tàmbale. Nga dem ci alquran gis juróom-yaari saar yoo xam ne yépp ci alhamdulilah lañ tàmbale, door caa teg luñ cay teg.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Xam naa vidéo bi jaaroon na fi jaarati fi, waaye man moom dama ciy doog a jot te daanaa ko dégg nag. Ma bëggoon cee def ay leerlu. Masalan lii waa ji laaj ak ki tontu lim tontu bokkuñu dara lañ bokkul. Kii laaj daf ko laaj ne ko dañoo seetlu buñ la laajee ab laaj ci fatwa yi, seetlu mooy lu bari la lu mu koy def. Buñ la laajee laaj ci fatwa yi, kon affaire bi du affaire xutba, du affaire leetar, du affaire barik baat boobu lu mu ñëw ci alxuraan wala nangam, déedéet. Fatwa ci biir fatwa buñ la laajee ab laaj, même bu doon fukki laaj, laaj bu nekk ci fukk yooyu balaa ngay tontu laaj bi da ngay wax alhamdulillah ba noppi dooro tontu laaj boobu ci fatwa bi. Loolu ndax sunna la? Xam nga kenn waru ko woon wax ndax sunna la sax, am yeneen laaj yu ñu ko waroon laaj avant ñuy ñëw ci sunna gi, waaye amul problème, laaj nañ ko ndax sunna la loolu, maanaam loolu ndax sunna la. Ndax sunna la nag, boo nee sunna la da nga naan yonent bi moo ko doon def, c'est-à-dire yonent bi buñ ko laajee ab laaj balaa muy tontu laaj bi day wax alhamdulillah. Loolu mooy loolu mooy wane ne li nga def sunna la. Wala nga ne saxaaba sàngam sax, même boo amul yonent nga am tuuti ci saxaaba yi ñoo xam ne buñ leen laajee ab laaj balaa ñuy tontu dañuy wax alhamdulillah door a tontu. Waaye yii yëpp amul nag. Yonent bi buñ ko laajee ab laaj du wax alhamdulillah door a tontu, loolu amul ci benn xadis wala xadis daif. Xadis boo xam ne dañoo laaj yonent ab laaj mu ne alhamdulillah daal di tontu laaj bi, loolu amul ci benn xadis mawdu sax laa wax de, xadis mawdu loolu amul ci. Kon yonent bi musul def li docteur Ahmed Lo di def, yonent musu ko def ci àdduna. Maanaam ñu laaj la laaj balaa ngay tontu laaj bi, même bu dee fukki laaj, fanweeri laaj, fanweeri alhamdulilah ngay wax alhamdulilah balaa ngay tontu. Mais loolu dafa waroon am dalil, amu ko nag. Yonent musu ko def, saxaaba yi musuñu ko def, mazahib arbaa yi, borom xam-xam yi ñii fatwa nii ci àdduna actuellement amu ci kenn ku koy def tamit. Amul benn sunni salafi bu koy def, moom rek moo koy def. Léegi loolu weesu na nekk bidaa. Xam nga bidaa sax da nga ko daan bokk ak ay nit di ko defandoo, ñu naan ñoom diw sàngam, mais bidaa boo xam benn nit ci àdduna yow rek yaa koy def. Léegi ñu laaj la ndax loolu sunna la, nga àgg ci ñeme sa boroom wax ne sunna si moom kenn waxu ci, moom dafa reetaan sax ne sunna si waaw waxi ndax sunna la moom loolu du laaj sax. Ñun kay da nga naan ndax war, ndax dafa war, war ga la ñuy lijjanti, waaye sunna gi moom tege na fee. Loola du dëgg. Lu yonent musuta def, musul ñëw ci benn xadis wala xadisam daifan, musul ñëw ci benn asar ci saxaaba yi, ci taabi'un yi, kenn koo xam ne buñ ko laajee ab laaj balaa muy tontu day wax alhamdulillah door a tontu laaj bi, loolu amul. Léegi nag man Omar li muy Omar Diallo mi reetaan, man sama laaj mooy Omar looy ree? Ndax da ngay ree ngir ne waa ji li mu wax dafa nekk dëgg goo xam maanaam daa nekk dëgg wala maanaam lu Omar di ree, man loolu jaaxal na ma lu mu ci reetaanee, te moom warul gëm lii moom. Omar Diallo su fekkee nit la, war naa xam ne sëriñam bii day théâtre. Ndax ñu laaj la laaj, buñ la laajee ab laaj da ngay wax alhamdulilah door a tontu laaj bi. Mais boo nee sunna la, da ngaa war a wax ne tey Ahmed Lo li mu wax mooy weesu na sunna.
Boo nee sunna la, da ngaa war a wax ne yonent bi da ko doon def. Yonent buñ ko laajee ab laaj da daan def naa, waaye yonent buy xutba mu ne ñaata xutba lay kii, ñun laaju ñu la sa xutba gi nga doon def. Sa xutba gi da ngay wax alhamdulilah, kenn mësula laaj lu tax ngay tàmbali alhamdulilah, loolu kenn du ko laaj. Benn xutba amul, benn xutbaam buñ ko laaj ne ko xutba bi lu tax nga wax ci alhamdulilah, déedéet, dafa def loo xam ne moom rek koy def, ñu laaj ko loolu nag lu tax nga koy def. Yow yaa wax ne yow sunni nga, loo def sunna la. Léegi alhamdulilah ji ngay wax balaa ngay tàmbali dara, moom dafa waroon wax dama koo tàmm rek noonu, mais du dara, dama koo tàmm rek. Loolu moo doon tontu bi. Am maa ne weesu na nekk sunna nag, waxi farata la ñuy wax, loolu du dëgg, du dëgg, du benn dëgg laa wax. Ñaareel ba mu wax ne boo demee ci Alxuraan da nga fa fekk saar yoo xam dafa tàmbalee kii. Man sama problème sax nekkul ci juumte boobu, maanaam juróom-ñaari saar la, juróomi saar la woon nga wax juróom-ñaar wala yu mel noonu, déedéet. Maanaam jëmmi saar yi bari lool ay alhamdulilah, loolu lan lay tekki ci fatwa? Lan lay tekki ci buñ la laajee fatwa faaw da nga ko war a sa, parce que dafa bari ci Alxuraan. Ma laaj ko bismillahi rahmaani rahim, ban saar moo tàmbaleewul bismillahi rahmaani rahim? Ban saar? Saar yoo xam ne boo koy jàng da ngaa war a wax bismillahi rahmaani rahim, doo ko jàng kaamil bi, saar boo gis bind na ci bismillahi rahmaani rahim ba mu des baraa. Léegi saar bu nekk bind na ci bismillahi rahmaani, waaye taxul nga wax ko. Ak ni ñu baree nag, 113 yépp am bismillahi rahmaani rahim. Lu tax doo wax bismillahi rahmaani rahim? Lu tax doo wax bismillahi rahmaani rahim? Nga ne saar yi tàmbale alhamdulillah. Léegi saar bu baree ci Alxuraan di tàmbalee ab baat, baat boobu saa yu la laajee ci fatwa da nga ko war a wax baat bi, ndax dafa bari ci Alxuraan. Loolu mooy lan? Loolu ban xam-xam la? May wax Omar di ree, man Omar li muy ree moo ma naqari. Moom daa waroon a mer ne li nga wax ne daati jàpp, même bu ko ñemewut wax mu jàpp ne li mu wax dafa waxu yabaate la, waxul dara. Muy ree. Ree bi mooy lan laa xam man. Waa Ahmed Lo tamit reewam bi mooy lan? Ree bi muy ree moom affaire bi de sunna moom waxuñu, waxi sunna waxuñu ko. Léegi loolu mooy lu mu ciy ree moom. Moom li mu wax ba léegi laaj bi mi ngi samp. Ahmed Lo, lan moo tax buñ la laajee ci fatwa balaa ngay tontu da ngay wax alhamdulilah? Da ngaa war a indi dalil buy wane ne loolu am na, ba tey indeegoo ko. Ndax xutba yonent bi, yow da ngay xutba ci sa jàkk di wax alhamdulilah, kenn mësula koo laaj. Kon xutba yonent bi waroo ko fi woon a indi. Saar sangam dafa bari wala alquran dafa bari ay alhamdulilah moo tax ma koy def, loolu du dalil, yaa ko tayaatoo. Kon ba tey tontoogoo dara, ba tey yaa ngi ci bidaa. Amul benn taalibe Ahmed Lo bu mën a layal loolu. Loolu nag loolu du lu yomb de, kenn du leen ko bàyyee. Ñi ngi leen di xaar ngeen wax ci loolu. Waaw, ñi ngi leen di xaar ngeen indi dalil buy won ne Ahmed li muy def sunna la. Même bidaa bu rafet la sax, loolu dañ koy seet. Maanaam même boo leen d'accord ne bidaa la, du bidaa bu rafet, man loolu laay wax, ba ngeen indi dalil buy won ne bidaa bu rafet la. Masalan am na ay téeméeri téeméeri laaj yoo xam ne jox nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laaj nañ ko ko, te laaj nag mooy tolloog li muy def. Kon faaw yonent bi dafa war a wax alhamdulilah ba noppi door a tontu kii laaj. Ci saxiixul Buxaari, kitaabul ilm, baabu man samia shay'an farajaa fiihi xatta yaarifahu, numéro xadis bi 103. Dégg nga, Ibnu Abi Mulaykata wax na ne Aïcha mosul dégg dara te xamu ko lu dul daa da cay laaj bañ leeral ko ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne man xuusiba uziba. Aïcha daat ne awalaysa yaqulu llahu fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiran? Fa qaala, yonent daati wax. Moom dafa waroon wax alhamdulilah door a toon, ndax loolu fatwa la. Yonent dafa waroon alhamdulillah, innama dalika al ard. Yow Aïcha, li nga wax loolu mooy ard bi, walakin man nuqisha al xisaaba yahlak. Nga xam alhamdulilah moo ko war a jiitu. Lii nag du benn du ñaar, ay téeméeri téeméeri laaj yu ñu laaj yonent bi, day tontu directement, mosul wax alhamdulilah ci benn laaj, ci tontu benn laaj. Suñ ko amee nañ ko indi pour li muy wax moom nekk sunna.
Pour li muy wax nekk sunna, faw lépp lu ñu lépp dañuy indi benn xadis, donte xadis bu wérul la, donte bu ñu fent la, donte xadis bi ñi ko defar génnuñu Dakar, baax na, man nangu naa loolu, mais nañ ko ñemee askane yonent bi rek, man ma baal leen. Mais yow indiwoo xadis bu yonent bi tontu benn laaj boo xam dafa wax alhamdulillah. Amoo loo wax lu dul ne yonent bi bu daan xutba day wax alhamdulillah. Te yonent bi ci xutba bi est-ce que mos dafay wax ñaari alhamdulillah wala ñett? Même bu fekkoon nangu nañ loolu, ci xutba bi est-ce que mos dafay wax ay alhamdulillah? Est-ce que ci xutba bi mos nañ koo laaj? Yow dañ ne la suñ la laajee ngay wax xutba, loolu mooy lan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey ci Sahih Bukhari, kitaabul adab, baabu tabassumi wa dahik, ñu ne Ummu Sulaym moo wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko hal lil mar'ati, hal ala al mar'ati ghuslun ida ihtalamat? Jigéen su géntee di sëy góor ba xam bu yeewoo day sangu farata. Mais fii li xel nangu woon ak mantiqu Ahmed Lo mi wax ne affaire bi weesu na doon sunna, mooy yonent bi moom daf ko war a def. Yonent bi biñ ko laajee lii dafa waroon wax ne alhamdulillah, naam, ida hiya ra'atil ma wala ida ra'atil ma, loolu la war a def. Fa qaalat ataxtalimu almar'atu? Fa qaala annabiyu, foofu li waroon dugg mooy alhamdulillah, daan ne fa bi ma shabahul waladi. Mais amul fu ko yonent mos a waxee ñu laaj ko mu tont, avant muy tontu laaj bi mu ne alhamdulillah. Loolu moo musta am ci di dund yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi loolu nu muy nekk sunna? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj nañ ko ci minan ba tey ci hadis Buxaari, baabul futiya wa huwa futiya, bii moo gën a leer sax, baabul futiya. Yonent bi mooy fatwa, wa huwa waaqifun ala dabba, war ci gileem, war ci mbaa kiiwam di fatwa. Fatwa lañ nekk nii de. Waa ji laaj ko ne ana lam ashur fa xalaqtu qabla an asbaxa, dama wat avant may rendi, te rendi la waroon def door a wat. Léegi nag mu jaawale affaire yi. Mais yonent bi dafa war a tontu fatwa bi, xam nga dafa waroon wax alhamdulillah isbax wala xaraj, mais wax ko loolu ci directement, isbax wala xaraj. Fa jaa axar fa qaala lam ashur fa naxartu qabla an armi, damaa waroon sànni door a rey, waaye ma rey door a sànni, ma rey door a sànni. Yonent dafa waroon wax alhamdulillah, alhamdulillah, door a wax irmi wala xaraj. Mu teg ci ne fa ma su'ila nabiyu an shay'in quddima wala uxira illa qaala, yonent bi laajuñu ko dara ci jotaayam boobu, loo xam lu ñu waroon a jiital la ñu yeexe ko, wala lu ñu waroon a yeexe la ñu jiital ko, laajuñu ko ca dara ci bis boobu. Ku ko manti laaj illa qaala, lu dul ne yonent bi daf naan la if'al wala xaraj. Est-ce que illa qaala yonent day wax alhamdulillah ba noppi ne la if'al wala xaraj? Musta am, musta am. Léegi lu ko def sunna, man damay werante, dama jës mu ne du bidaa bu rafet. Man foofu laa taxaw, man waxuma bidaa bu du bidaa bu rafet laa wax. Te ñoom buñ xasee bu dugg ci bidaa rek dañuy génn diine ji. Kon su boobaa ndax ñoom amuñu bidaa bu rafet. Léegi kon budul sunna lan lay doon? Du sunna moom. Léegi budul sunna lan lay doon? Loolu lañ ko war a laaj. Yow moom dañ ko war a laaj ne ko laaj bi mooy yow loolu ngay def ñun ñëpp xam nañ du sunna. Léegi laaj bi mooy lan lay doon? Maanaam lu génn sunna daal, bidaa, bàkkaar, shirk, bokkaale, lan? Ma jeexalee ko lii wane ne seen reetaan yi dafa garaaw, maanaam waruñu woon a ree noonu. Bu nit buy wax lu dul dëgg waroo ree. Loolu lu garaaw la. Man kafuma ak Omar de. Maanaam bu fekkee da ngaa toog ak nit, nga toog ak sa sëriñ wala nga toog ak kenn boroom xam-xam muy wax mu leer na li mu wax du dëgg, yow boo ca reetaanee yow da ngaa saboote diine. C'est-à-dire Omar Diallo waru woon a ree, xataan waru woon a ree, ndax su fekkee ne docteur wax amul du diine te ma ngi koy taqal farata. Xam nga li gën a garaaw ci affaire bi mooy loolu, daf ne bu yëggul ci farata sunna si moom.
Te du dëgg, du sunna ci boppam. Ñu laaj la laaj balaa ngay tontu wax fat wax alhamdulilah, amul ku koy def sax, moom rek ko xanaa sunna soosu moom rek ko xam. Ak loolu kañ la nekk sunna? Jamono yonent bi da yonent mosu koo def moom. Saxaaba yi topp ci gannaaw kenn mos leen laaj ñu ne alhamdulilah, ba ñoo balaa ñoo tontu wax alhamdulilah door tontu, loolu saxaaba yi mos ñu ko def. Waaw, léegi nag kon waaw, léegi moom alhamdulilah ji fan la jóge? Diine yahud yi la wala ma lan la fan la? Amul ci diine ji moom, te du sunna itam. Sunna mooy ci niñ ko xam ne lu yonent bi def mbaa mu digle ko mbaa mu nanga. Yonent mosul wax ne buñ leen laajee balaa ngeen tontu da ngeen wax alhamdulilah, kon ndigalu yonent bi génn na foofu. Yonent mosuñu koo laaj ñu koy laaj mu ne alhamdulilah balaa muy tontu, loolu musta am. Yonent mosu koo jëf, mosul digle ne lu baax la, ah mu kenn mosu koo def ci kanamam mu koy saxal. Ah mais loolu ana sunna si? Xanaa moom mooy sunna soo xam ne amul benn caractère sunna. Li tax ñu xam sunna lu dara amu ci. Léegi mu nekk sunna par force noonu. Loolu mooy wax lan Ahmed Lo kañ la am maqaamay lu mu wax ne lii sunna, loolu day nekk sunna qat'an. Li mu wax du dëgg nag, moom na leeral ne li mu wax du dëgg, wala mu leer li mu wax dëgg la mu am firnde, wala bu amee maqaamay dépassé di wax ak nit ñi, ay taalibeem amaguñ ko, kon ñoom nañu wax wala ñu dem ci moom mu wax leen, ñu jottalil ko nit ñi, wax ne affaire bi fii la nekkee sunna, du dëgg laa ba ilaa yawmi diini. Waaw, buñ amee benn feek waxuñu ko nag, ñu ngi ci ay biddaa yu bon, ñu ngi ci ay biddaa yu bon. Ablaye Dieng daf ko war a laaj ne ko loolu ndax sunna la. Bu ko Ablaye Dieng laajul, Omar Diallo da ko war a laajaat te bañ a ree mu wax ci. Bu ko laajul na ponkal ñi nekk ci groupe yi fii nañ ko layal, na Alpha lay wala Mor Gueye lay wala mu Lamine Diop mi lay, yëpp ñu constitué daati kii boole seeni doole pour layal affaire bi. Du sunna, du dëgg, du yoon, te amul fenn fu mu ko teg nag, amul fenn fu mu ko teg. Yonent mus ñu koo laaj mu wax dara. Li wane ne nag li mu wax garaaw na, daa wax benn xadis boo xam ne ñëw na ci Sahih Bukhari, baabu ismi man kadaba ala nabii, ku fenal yonent bi. Te fenal yonent bi mooy nga ne yonent da daan def lii may def nii te yonent mosu koo def. Yonent bi nee na man yaqul alayya ma lam aqul falyatabawwa maq'adahu min annaar. Ku képp ku may waxal lu ma waxul, képp ku may waxal lu ma waxul, na nga préparé sa kër sawara. Xam nga sawara mooy sa dëkkuwaay. Kon nag ñoom dañoo war a revenir, dañoo war a dellu siwaat, bàyyi reetaan yi te wax dëgg nit ñi, wax ne liñ doon def loolu du dëgg, du yoon, du sunna itam, du sunna itam. Ñun daal dañ koo tàmmoon, suñu làmmiñ ko tàmm, toujours ñu wax alhamdulilah daal noonu la Yàllaa ñu ci nattu. Mais di wax ne affaire bi dañuy wax ndaxam farata la am déet, waaye sunna si moom wéet féete na boor, loolu ay njaxas la, ay tappale la, ay kasaw kasaw la laa wax nii. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.